Waaw waaw. Patouche, bég nga? Mandiri Njallo, bég nga? Alimatu Jaawara, bég nga, sama mag ji? Fama Kebe, bég nga? Abdou Moutalib, foo féetee, bég nga? Ana waa Congo? Adama Bari, bég nga? Congo Brazza, bég ngeen? Waaw waaw. Waa ci tabaski lan ne de dañuy bégee. Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu. Suma xaabaabalee ni sénégalais, sénégalaise, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla mi nga xamante ne ni mooy maye jàmm, Yàlla na ko may bépp sénégalais ak foo mën a ne, tas ko ci àddina bépp. Di ñaanal immigré yi, di leen baalu àq, di wax ni Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee déwén, ndax am na sunu moroom yu bari yu fekkeewul ren. Kon boog dañ koy sante Yàlla bu baax, di jéggalu, di ñaanal président Macky Sall, di ko baal àq te di ko baalu àq, son excellence, di ko wax ni Yàlla na yan wi oyof, Yàlla bàyyee la ak sa xel, musal la ci bii ak bii ak man. Waaw kay, ñëw nag sénégalais yi di leen expliquer li xew. Waaw kay, muy ku ñuy wax Ndiagne Diop, maire de Bambilor. Ma leen di expliquer li may expliquer, dama bëgg sénégalais yépp déglu ko. Ku nekk xam na Kura Macky ak waa GSM dëggu ci Macky. Ku ne xam na ne ñu ngi ci taalibe yi. Ku ne xam na 4 at yi li may dox ci xale yi taalibe yi, dox ba defar sama école, mi ngi defar sama programme teg ñu boole ma ku ñuy wax Ndiagne Diop, maire de Bambilor, député. Ma yegg expliquer ko li ma bëgg a def ci réew mi. Mu yëkkati ne ko dama bëgg fu ñu tabaxal xale yi nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Lii du teraanga Sénégal. Ngagne Diop, Ndiagne Diop yëkkati 826 mètres carrés jox ma ko, mi ngi nii. Lii du Ndiagne Diop, 800 mètres carrés. Ma ànd ak ay seede. Ndekete Ndiagne Diop kayit bi mu ma jox du dara. Ba ma wonee ginnaaw la ko maye 800 mètres carrés yooyu. Man may jaagar jaagar yi di dem ak a ñëw, di def samay fundraising, tubaab yi di ma dimbali, ma bàyyi samay doom di jaabante Sénégal. Ndekete Ndiagne Diop jël na suuf sa maye. May woo président Macky Sall, di woo procureur, di ko wax ni Ndiagne Diop suuf si mu jël def ko ni moo ko moom ca Bambilor, di ko jaay, di ko maye. Kon xale yi réew mi yeyuñu ci. Ndiagne Diop, ndekete li may dox yépp, Ndiagne Diop maye na lii mu ma jox 800 mètres carrés, 826 mètres carrés. Loolu la Ndiagne Diop def ci digg réew mi. Dinaa ko porte plainte nag, dama koy wax Sénégal gépp ñu dégg ko. Lii lañu nekkee maire ci réew mi. Taxaw naa buntu bureau Ndiagne Diop ca Bambilor, jooy fa jooy yu metti, ndax ni ma Ndiagne Diop di dawloo. Bés bu ne ma luye oto dem fa, Ndiagne Diop di ma dawloo guddi ak bëccëg. Ndekete jaay na ko yàgg na. May woo nag président Macky Sall, di woo procureur, di ko wax ni dina ma gis. Man lépp lu may def dama koy jaarale ci luwaa ak yoon. Ndiagne Diop a ngi tukkal àddina, Ndiagne Diop a ngi tas àddina.
Mbambilor nag bu fekkee Njañ Jóob moo ko moom, ñun président Macky Sall dinañu ko leeralal, procureur dinañu ko leeralal, ndax Njañ Jóob moom la ñu teg Mbambilor ne ko yaa ko moom. Muy jaay suuf si di ko maye, di nax doomu aadama yi. Metti na ma torop nag, naqari na ma torop nag, ma ci wut ndimbal nag. Képp ku Yàlla baaxal ku ne ci réew mi, xale yii laa bëgg ku ma ci dimbali, te Yàlla rek tax nag, te Yàlla rek tax nag. Ma bàyyi sama njaboot gépp Amérique, ñëw di daw pour xale yii am fu ñu nekk. Njañ Jóob ni man lay nax, jël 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 lam ma joxoon jaay ko wala maye ko ñu ko neex, di ma dawloo, may ñëw mu may dawloo ak ñi ma àndal. Diis naa ko Yàlla sunu borom nag, di ko kalaame président Macky Sall. Joxal leen ma ko sama vidéo bi, lu ma ñor laay wax, dina ma dégg ak Njañ Jóob. Nii la réew mi di doxee, suuf si nii lañ koy def, ne kenn du ko wax, dañ koy wax. Njañ Jóob laay waxal, député maire bu Mbambilor, defe ni moo ko moom, yor ñetti jabar di fo, di fo moom Njañ Jóob. Kalaame naa leen ko yéen ñépp, kalaame ko sunu borom ni naqari na ma lim ma def. Man nekkuma Sénégal di fi taxawaalu, nekkuma Sénégal di fi fo, dama ñëw pour xale yi. Su desee politique ak Macky Sall, loolu woo leen ma, mais xale yii Yàlla tax ma di ko def. Njañ Jóob, attaqué nga nag, xoolal sa seytaane yow. Waa kay sénégalais yi nag, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax ni man nii la ma sama yaay def ak Yàlla sunu borom. Fatmata Danso, siiw nga bëgg, bàyyi naa la ak joor marque bu baax bi. Man nii la ma sama yaay def, man jeegu laay def, jànku naa fi, jeegu fi. Waaw kay, man duma sa morom, xoolal ni ma def. Waaw kay, nii laa def, man duma sa morom, man lii laay xuloo. Fatmata Danso, duma xuloo ak yow. Man lu jëm ci xale yi réew mi ak réew mi, man loolu laay wax. Man awma sa jot, man yow duma sa moroom, man maay seen queen, man maay seen queen ci social media bi. Xam nga ku ma lay jox joor marque bu baax ba, man duma sa moroom. Di leen ñaanal jàmm sénégalais yi, di ko ñaanal GSM, dëggu ci Macky rekk. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Man ku dul Fatmata Danso mënuma booleeg dëggu ci Macky, ndax man ku bëgg Macky maa la gëm. Man dama gëm président Macky Sall ni réew mi mën na ko yor. Fatmata Danso, Sonko du tekki ci coow lay dëkk kaña la, fu mu génnee nit ñi yuuxu. Yow mii ne moom nga àndal Fatmata Danso, man duma sa moroom, duma sa màppandoor. Man nii laa def, yaag Sonko laa yemale, def leen ci pot ak ñi ngeen àndal. Macky Sall duut baaraam ma ñaf la. Waaw kay, waaw, di leen bàyyeeg joor, duma seen morom. Di ñaanal sénégalais yépp jàmm nag, di leen wax ni nag Njañ Jóob def na ma lu ma naqari, di ko kalaame Sénégal gépp ni leen 826 mètres carrés yi ma mayoon, lu may wax day leer, jaay na ko bàyyi ma ci miir, ndax xale yi ci mbedd mi mun a du leen ko jox, jaay ko. Lii laay wax sénégalais yépp ñu dégg ko, def ko ci seen bopp ni réew mi benn maire moomu ko, benn député moomu ko, benn ministre moomu ko, ñoo bokk yem ci réew mi. Président Macky Sall jiiti ko, ñu ànd ak moom, faruñu ak moom, te duñu nag ànd ak moom ci li nga xamante ne dara du ci dëgg. Ci lépp lu ñuy dox dëgg rek lañ koy ànd ak moom. Njañ Jóob mi ngi tukkal àddina ca Mbambilor. Président Macky Sall, joxal leen ma ko sama vidéo bi. Salut.